Mbokk yi ñuy rafetlu ni bi ak kóolute gi ci Télévision Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi ca la ñu yàgg si la ca gën a fës. Nawet baa ngi dëgmal si te nguur gi kon defu ci dara. Liggéeykat yi yëngu ci wàllu nettoiement ñoom ñooy dànkaafu kon état bi pistub mbëbës bi la ñu ni kon nañu ci wax waxit ci seeni arriéré de salaire gën leen a wekk. Jàkkaarloo la ñu xëy kon séq ak waaye taskatu xibaar yi. Njëgu ko dund gi wàññi ko du yomb. Moustapha Niass di ki xamle lu ni mel Assemblée nationale mu ni ay pexeem néew na ca te yenn saay yëf yi day sut lees nguur gi ndax fa ñu koy sàkkee du fa nekk. École Biscuiterie yi foofa kon njiital l'école baak parents d'élèves yi xëy nañu ànd ngir daal di wax kon ci mur ba nga xamante ni moom la ñu fa defar te nag ñii di maire bi lànk ni boobaak léegi duñu ca wax. Mur ba daanu na, ñu gis ni yëf yi mën naa jural ay musiba seeni doom. Kilifa yaa ngi seetaan. Wàllu tàggat yaram danañu wax it ci coowal arbitre yi nga xamante ne ñu ngi grève. Fédération sénégalaise bu football kon di dëgëral xam le ni moom it dana sax defaraat secteur bi indi ñeneen. Yéen kaay yi la ñu xëyee, Mamadou Mouhamed Ndiaye dana ko faram-fàccee loola ci kon njeextal xibaar yi lay doon nis tuut ñu yaatal loola lépp. Mbokk yi ñu leen di gërëm di leen sant ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dellu kon di rafetlu kóolute gi nañ leen ko waxee. Njëgu dund gi la ñu koy tàmbalee. Ki xamante ni moom moo jiite Assemblée nationale kon wax na ci moom Moustapha Niass xamle ni wàññi ko daal dana jafe ndax yenn saay bu weesoo mbirum koom gi day indi problème technique. Kon mu gis ni kon importation yi commerçant yi li ñuy dugal xëy na njëg li du kon fii la ñu koy sàkkee, day fekk mu méngoo xëy na la ñuy dugalee la ñu tëralee ca bitim réew ba yenn saay bu fi agsee teq caas lëf dana jafe. Moom njiital Assemblée nationale ñu déglu ko ci micro Adiatala Youssou Baro.
Efforts sont en train d'être faits techniquement, soit touché.
Mën nañu rek wàññi fiscalité bi nguur gi di teg commerçant yi ci yenn denrées yi wala ñu wàññil commerçant yi yenn marge yi sax. Mbirum koom la te it dafa laaj jàngat bu xarañ. Mënuñu xëy xëy rek ne dañuy wàññi 20 dërëm ci tamaate bi te xamuñu na ko commerçant bi jëlee.
Voilà le problème, c'est un problème technique.
C'est un problème technique. Moustapha Niass kon doon yëkkate yooyu kaddu ca ndaje mu ñu def jagleeloon ko nag jigéen ñi député yi nga xamante ni ñoom ñoo féete ci réew yi làkk kàllaame nasaraan. Moom Moustapha Niass moomu doon ko jiite. Ñu def ko nag ngir xool rek nu ñu yokkee seen ngëdd ci biir kuréel yi nga xamante ni fa la ñuy jëlee dogal. Ibrahima Kamara. Teewagul danañu.
Ba mu mat ci réew mi bañ leen a beddi moo waraloon ndaje mu jigéen ñi nekk ci pencum ndaw réew mu amaloon ci kilifte fu seen njiit di Moustapha Niass.
Soxna si am na lu mu wax ne lii tax ñu ñëw fii moo di ñu góorgóorlu ba nangu ne jigéen dafa am place am ci société bu nekk te àddina mënul dox ba rôlu jigéen ñu delloo ko gannaaw. De société bu jigéen ñi dellu gannaaw rek société bu moom perte na.
Ngir mën a am taxawaay bu am solo ci kuréel yi nguur gi taxawal war a am it ay loi yu ko war a tënk bàyyi ko ci pencum ndaw réew ma.
Lañ ko yóbbu suñu assemblée nationale yi seet naka lañ ko mën a transférer mu nekk ay loi ci ñun ak yeneen parlement yi nga xam ne francophone lañ ci àddina bi yëpp juróom-ñaar 67 lañ ak juróom-ñaar.
Nous attendons beaucoup de choses. D'abord de démontrer.
Wane ne soxna yi bokk ci parlementaire bi def nañ liggéey bu xarañ, loolee moo ñu taxoon a jóg. Naam sax mënta woon ñàkk ndax lu ni mel dañ ko soxla ci suñu liggéey.
C'est nécessaire et que nous avons besoin de cet espace de temps dans nos travaux.
Jigéen ñi di wéyal ba léegi seen xeex boobu di parité, bëgg a méngoo ak góor ñi ci bépp ndombal tànk ak yorinu nguur gi.
Leneen ci wàllug xibaar ñu junj ko ca ndorteel la ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci wàllu nettoiement daal nañuy xëy kon janoo ak waaye taskatu xibaar yi bu weesoo ñàkk weg bi nga xamante ni naqarlu nañu ko te gis nañu ni nguur gi wegu leen benn yoon. Wax nañu kon lu jëm ci seeni payoor, nee na arrière yi nañ ko fay te mënuñoo dëkkee nag di xaar ay le 15 ak le 19 pour di fayeeku. Waaye it àdduna ñu ci nawet bi ñuy dëgmal si ñu gis ni nguur gi defa ko ci leen. Madani si kon di ka leen jiite waxtaan na ci kon ak Fatima Ba.
Dañoo gis ni depuis bi ñu abrogé la loi supprimant la Soprosen au mois de décembre 2012 ba suñu jonn yàlla tey amul benn avancée bu am ci wàllu liggéey bi. Tout récemment lañ doog a def passation de service, maanaam ñoom dañoo toog 3 weer Ba le 25 mars passé lañ def la passation de service entre ministère collectivité locale ak Entente Cadak-Car. Mais depuis lors aussi weer a ngi nii gisuñu lenn luy leeral suñuy jafe-jafe, muy ci wàllu convention collective bi nga xam ne ni depuis 5 at ñu ngi ciy daw pour ñu valider ko. Parce que tey li ñuy interpeller le président de la République pour que le ministre du travail fexe ba convoquer le comité paritaire, parce que dañoo wax ne amu leen njaatige, comme léegi am nañ njaatige, nañ convoquer le comité paritaire. Ñaareel bi, dañoo am ay arriérés de congé 2011, 2012, parce que ñoom dañoo war a donn les actifs et les passifs. Même su fekkee ni UCG fay ko tey, ki nga xam ne tey moo donn les actifs et les passifs moo ko war a fay. Beneen bi aussi, dañoo gis ni ci xaalis bi nga xam ne moo nekk ci mbali muy 13 milliards yi, 13 milliards yi, liggéeykat yi amuñu ci sax 1 milliard 800. Fa la xaalis mbali mi jëm. Bu ñu déglu walee nag, ñu ngi yem ci nawet te amul lenn benn disposition yu ñu jël ci wàllu nawet mi, parce que boo nee nawet wax mbënn, boo nee nawet wax mbali mu yokku, boo nee nawet wax ay piste bu yàqu, parce que Mbëbës dañ ko war a defar, wut fa ay plateforme, wut ay rampe yoo xam ne tey dina permettre mbali mi ñu jëlee ko fa. Mais ba tey amul lenn lu ñu luy wane ni dinañu fexe pour que ñu préparer du moins nawet bi. Beneen bi nag mooy que nee nañ leen bu fekkee ni lii ñuy wax fi yëpp réglé wuñ ko, danañu déposer un préavis de grève.
Mbëbës moom mu junju nawet beek mbënn mi, loola nag moom moo tiital ñay yeewoo ca boori Musdalifa jàpp kon Jidd Caaroy kaw. Nawet bi ñuy dëgmal kon indi na tiitaange ca ñoom. Njiital ONAS Alioune Badara Diop moom nag ci waxtaan wu mu seq ak l'Observateur xamle na ni njiitu réew mi am na plan kon bu mu tëral ngir mbënn moom askan wa bañ koo dundati, waaye askan woowa ca seen bopp ñoom gis nañu ni daal dara xeeñagul ci wàllu woowu. Mariam Biram Ba ci wàllu reportage.
Tul metti na, bandi yi fii la ñuy séddoo seen xaalis, fii la ñuy agressé nit ñi, fii la xale yi di deewee, li fi dee ci nit mënuñu koo wax.
Ñaxtu bi lee mooy firndeel seen mettit. Ay weer rek des ci nawet gi, ñi yeewoo ci goxu Musdalifa ak Jidda Caaroy Kaw ci njàkkare lañu dëkk ba léegi.
Bu ñu xamee ne nawet bee ngi jub si ba tey tëddatuñu ba nelaw, fu mu ne nii suñu fit yi dem na, parce que boo xoolee fii sama gannaaw xam nga ne ku dëkk ci lu mel nii bu nawet di ñëw sa xel du dal, sa fit du dal, même pas nawet sax ñun suñu fit dal dalul, parce que lii ay ndox kese la, suñu doom yi amuñu fu ñu fowee. Sibiru moom bu amee bu ñëwee même bu ñu takkee sànke, bu ñu xëyee di doxee ay sànke sax dañu am sibiru.
Ginnaaw loolu am yeneen jafe-jafe yu ñuy jànkonteel.
Moom agresseurs yi moom dañ fi bër moom fii moom ci Jaxaay bi moom fan yi paase rek am na rey nañ fi ñaar ñi, rey nañ fële benn ci école bi tamit rey nañ foofu kenn. Tamit fii xale bi ci kër gi dafa amoon benn xale bu fi dugal. Boo leen mun waaw boo leen mun a jàppale moom ngeen baareel ñu moom lii bi Jaxaay bi moom boo leen ko suulul sax baax na, mais ngeen jàppale ñu moom wax dëgg yàlla moom.
Mbonte njiitu ONAS di Alioune Badara Diop xamle na ci benn interview bu mu jagleel quotidien L'Observateur ne njiitub réew mi di Macky Sall saytu na plan décennal ngir xeex li di mbënn mi, waaye askan wi amuñu ci benn yaakaar.
Su dëgg dee dëgg rek balaa ñu koy gëm ñu gis ko, parce que waxuma directeur ONAS mais premier ministre ci boppam xam nga ne kooku après président moo topp ñëw na def ñu promesse te gisuñu ko. Kon directeur ONAS bu ñu diggee loolu duñ ko mën a gëm tant que teguñu ci suñuy bët.
Jafe-jafe mbënd mi tere nelaw askan wi lee, ñoom nag ñu ngi ñaan nguur gi mu indi ay saafara ci seen jàngoro gi.
Ñeneen ñu bëgg ñu saafara seen jàngoro ñu nekkoo ca nekkee ca école élémentaire Biscuiterie, ñoom nag mur la ñuy laaj, mur ngir seen école. Loola waral nag association ba ëmb kon parents d'élèves yi, waaye it njiital l'école yaa it ndaw yi koñ ba daal di wàcc amal kon toogaanub ñaxtu, ndax gis nañ ni yëf yi bu wéyee du ñàkk nag musiba dal ci seeni gone. Ñoom nag am na ci ñu ci yëkkati seen kàddu ci kilifa yooyu ñu junju. Suzanne Seck tàllal leen seen micro.
Dañ fi am benn mur bu nekk ci côté be côté sow bu tolloog ci 100 mètre ak lu topp. Mur bi nag daf fi yàgg, demoon na ba mënoon na daanoo waxtu wu jot. Boobaa ñu bind préfecture, bind suñu autorité administrative, inspecteur départemental, moom moo def lépp ba mur bi ñu daaneel ko moom ak préfecture bi. Loolu ñu ngi ko ci gërëm. Ba ñu paree nag dañu waxoon ne ci semaine bi dinañu fi defal benn clôture lu mel ni 5 ay fan après ñu doog ko tabax. Xam nañ ne tabax boobu gaawul, mais depuis lors ñu ngi xaar te mat na tey weer ak genn wàll. Le 15 mars loolu weer ak genn wàll, mais gisuñu dara. Ki ñu war a bind bind nañ la, maire bi bind nañ ko, bind nañu maire bi, maire bu mag bind nañ ñu war a bind ñëpp, mais jusqu'à présent gisuñu kenn, dégguñu kenn. Gardien yi nelawtuñu, man maa ngi dëkk fii ci école bi nelawtuma.
Fan yee ñëw nañu fii dugg suñu toilette yi, juróom benn robinet yi fi nekkoon yëpp la ñu yóbbu. Dajj nañ fi benn parenteru classe. Am na benn ba sax benn dof ku wérul dugg na fi yor yat, suñu gaawul woon tatan tatan génn ko mënoon na fi gaañ benn xale. Boole ci miir bi côté bi mu nekk ay oto ñoo fay jaar, ay camion, te élèves bu ñu génnee noonu la ñu aw.
Ferrailleurs yi ñoom it wax nañu ak recycleurs yi ñu yëngu kon ci wàllu ferraille bi, ñoom ñëpp ne nañ tere gi ñu tere exportation ferraille bi ñoom duñu ca mën a d'accord. Ñuy sàkku nag ci njiitu réew mi mu libéraliser secteur bi. Ñu amaloon nag ab doxub ñaxtu démb kon ci alxames ji ngir daal fésal loola leen tiis tiis leen kon ndax seen ëllëg ci wàllum xëy fi ñu toll nii mooy jiixi jaaxa bu fekkee dogal boobu sax na. Awa Signaté.
Dañuy ay doomi réew mi bokk ci réew mi, di ay borom kër ak ay ndaw yu nekk sunu gannaaw di liggéey ci wàllu ferraille. Gouvernement bi jël benn dogal wax ni dafay arrêter exportation ferraille pour ferraille bi nga xamante ni moo nekk ci réew mi, nu di ko jaay benn usine képp bu nekk ci réew mi muy chinois bi nekk Sébikotane. Ca loolu arrangé wu réew mi. Ñu bëgg a wax président de la République ni ko bu fekkente ni moom dafa wax ni dana créer 5000 emplois par an, bu xoolee mbooloo mii nekk ci sunu gannaaw mu bëgg a yàq seen liggéey, kon defe naa mi ngi créer ay chômeurs waaye créé wul ay emploi. Ko xamal ni ko li nu bëgg mooy affaire monopole bi la nu bëgg mu teg ko ci suuf. Li nu bëgg président def ko mooy mu libéraliser ferraille bi, ñuy jaay chinois bi, di jaay indo bi, di jaay américain bi, di jaay sénégalais bi.
Pathé Dieng kon wax ci turuk ferrailleur yooyu doon amal doxub ñaxtu. Ñu dem ba marché Grand Yoff jàpp kon Dior, naka noonu Parcelles Assainies daal nañ fay wër. La ko waral nag jokkoo ak commerçant yi, naka noonu ambulant yi seen dëkk ci biir marché bi, rawatina wàllu ko courant ba na mu fa tëddee. Bu fekkee ni yenn saay boo téenee xool da nga cay am njàqare, ñoom ci xel mu dal la ñu toogee seen i bitik wala seen i tabal. Reportage Maimouna Ndiaye Youssou Baro.
Marché Grand Yoff ci béréb bi fii lu courant yi bari fi loolu, jege loolu ak taabal yi, te lii nag yàqalul dara jaaykat yi.
Dafa lii danger la quoi, xam nga benn pot lampe ni du ci xam nga ay fil yu bëri dajaloo ni loolu pour man danger la quoi, xam nga lii même daa wóor sax ak bu nawet bi ñëwee ni xam nga mën naa indi catastrophe bu ne mun na jógee fu ne quoi.
Fu nga am fu nga mën a lal daal di tàqale foofu nga mën a nekk, xam nga koo sañoon tamit nga am fi nga xam te ni wóor na daal, fu nga xam moo la gën a doy. Mais boo ko amul tamit xam nga léegi la fa nekk rek xam nga ci ngay kii quoi, li nga xam te ni moo fa sës rek, comme li ñuy wax la bu amul li nga bëgg nga am la fa sës rek.
Jaaykat yi ñu bari ci ñoom bëgg nañ ñu tuddal leen lépp ba mu des toxal leen.
Am na ñoo xam nag dañ ko xam dañ ko duñ ko sóoraale quoi, moo tax jëy fu nu lay jóge des fois ni xam ak marché bi ni mu xatee ni xam nga bu fi tàkk-tàkk amu ne balaa sapeur di fi dugg problème lay doon.
Am na mala, am na place yu lakk, am na marché yu lakk, mais lépp place yu jegeyante yoo xëy lakk quoi. Buñ jógee fii fan la ñu jàpp nag? Ñun fii rek lañ am nag, fii rek lañ am. Kanaa kon ñu dem sàcc ji kanaa kon.
Bu fekkee lu aajo ci kaaraange gi, mairie bi moo leen ci ëpp xam-xam lañu wax.
Fi nga xam ne fi nga nekk foog nga jëm ko defar daal li nga mën ba nga xamante ni du am kii daal. Parce que bu fekkee da nga nekk sa bagage nga def ko fa, def fa sa marchandise di fa xëy di toog, lépp li nga xam te moo koy sàmm tamit xam nga loolu rek ngay def. Bañ gi moom gars yi bu ñu koy def fekk doo fekk fa ñeen bëgg yóbbu arrangé wu leen rek, wala tamit xam nga gars yi tamit souvent dañ lay wax loo xam ne dañ lay wax duñ ko def, parce que bu ñu waxee ne la dañ lay yóbbu fii foofu duñ la fa yóbbu, wala buñ la fa yóbbu tamit fa lay teg du nekk li nga xam ne lu arrangé, wala ñu yóbbu la fa ñaari fan ñett beneen régime ñëw wàcc la jëlee la fa bu ko defee après yow voilà quoi.
Lakk yi am ci biir marché yi bari nañu loolu jamono ji. Li tax muy gën a metti bokk na ci mbedd yu xat yi, ñàkkum extincteur di jumtukaay bu ñu koy fayee.
Pavage bi ci corniche ouest bi tàmbali woon nañu ko, waaye liggéey booba dañu ko daldi teg suuf. Maire bu Ndakaaru indi na ci nag ay leeral, nee na direction surveillance kon nag contrôle des sols ñu yor wàllu woowu, ñoom DSCOS ñoom ñoo jël dogal bu ni mel. Mu mel ni nag ca gannaaw la ca ne mbirum këyit la ñu ca wax. Ki nga xamante ni nag moom moo di Cheikh Gueye, premier adjoint maire bi, waxtaan na ci ak Fatima Ba.
Dañu jot benn bataaxal u DSCOS bu ñu wax ni nañu arrêté pavage bi ci corniche ouest bi. Mu nekk lu ñu jaaxal ndaxte laata ñu commencé pavage foofu dañu taxawaloon benn comité boo xam ne naam technicien wu maire bi ñu ngi ci, mais technicien yeneen service état bi aussi ñu ngi fi. Ndax damay fàttali ni mairie Dakar collectivité locale la et collectivité locale démembrement état la. Donc ñun ak état bi ñoo bokk gis-gis, ñoo bokk taxawaay, ñoo bokk liggéey bi.
Moo tax mu jaaxal ñu, surtout que bindante nañu ay bataaxal ak préfecture ak yenn ministère ak même primature, ba ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñu rafetlu woon pavage bi foofu. Défaut de pièce administrative la ñu wax, mais defe naa ne xëy na am na leneen lu ci nekk, mais lu ci mënti am daal, ñu ngi xool ak autorités yi naka la ñuy mën fexe ba wéyalaat liggéey bi, ndax jàpp nañu ni foofu lañ fay def, comme ni ko techniciens yi yëpp waxe woon, lu am solo, lu am njëriñ la, te dana yokk taaru dëkk bi. Li may faral di wax, dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi moo ko gën, te ci defar boobu la ñu nekk.
Ay kilifa ca université yu Mali ñëw kon ci Ndakaaru. La waral tukki bi nag kam njàng gën a gëstu ci wàllu système LMD ak kon école doctorale ya ñu fa bëgg ubbi, ndax gis nañu ni mbir mu ni mel foofa ca Mali expérimenté guñu ko ca université yëpp. Ñu ñëw nag yërndu si Sénégal nu mu koy dundee. Aminata Mbare Sow, Jafara Ba.
Toll nañ ci 26 gëstukat yu jóge ci Mali. Ñoom nag ñu ngi fii ci Ndakaaru. Seen ñëw gi ci Sénégal nag mooy ñu xool lii di système LMD bi ak école doctorale, naka la waa université Cheikh Anta Diop de Dakar ak yeneen i université yi ci Sénégal di ko doxalee.
On n'a pas encore généralisé la mise en place
Généralisé gu ñu système LMD bi ci université yu bu Mali. Am na différence bu rëy suñu diggante ak université bu Dakar ci wàllu école doctorale, muy njàng mu kawe bi. Sa Mali tollaguñu foofu. Formation doctorale bi nag, ni ñu koy defee fii ci Sénégal ute na lool ak nañu koy defee fële sa Mali.
À l'UCAD. Donc nous sommes venus, c'est pour nous inspirer de l'expérience des écoles doctorales sénégalaises.
Seen ganese fii ci université yu Sénégal nag dina leen tax ñu xool lan moo doxul ci système LMD fii ci Sénégal, bu ko defee ñu mën a defaraat ko ngir mën ko appliquer ci université yi ca Mali.
Pour la plupart du temps, ces facteurs.
Jafe-jafe yu ñu jot a gis ci ni njàng mi di dox, njàng mu kawe bi di doxee fii ci Sénégal, mooy ñàkku jumtuwaay yu jëm ci wàllu koppar, ci wàllu ay borom xam-xam, muy ay nit yuy taxawu wàll wi, ak yeneen i gàllankoor yu bëri yu jëm ci ni njàng bu kawe bi di doxee.
LMD qui est très bien structuré pose problème.
Ñoom nag kontaan nañu loolu ci seen visite bi ñu daal di amal fii ci université yu Sénégal. Nee nañu sax bu ñu fi jógee, bu ñu ñibbee seen dëkk, daañu jël ay exemple ci Sénégal lu ci mel ni daal di taxawal ak Académie nationale des sciences ni ko Sénégal defee ak yeneen yi ni mel.
Aminata Mbare Sow, ca Mali googu ñu jógee foofa nag ña nga ca crise. Loola nag daan nañ koy waxtaanee kon crise ba ca Mali ak gouvernance ci wàllu kaaraange fii ci Afrique sowu jant nu ñu ko doxalee. Ñu bari nag ci wàllu woowu wecconte ci seen xalaat gannaaw ba ci seen xam-xam màccee, ñu xool kon nu ñuy def ba génn ci yëf yi. Ibrahima Kamara teewee ndaje moomu ak Jafara Ba.
Ay universitaire, ay attekat, ay nitu taarix, ay homme politique, ay kuréel yuy sàmm ak yelleefu doomu aadama ñoo tase woon doon weccoo xalaat sa xeex bay wëy sa Mali ak ni nguuru réew Afrique sow jant yi war a yokkee seeni kaaraange.
On est en train de discuter.
Dañu nekk jamono yi ci ay waxtaan pour xool naka la ñuy indee ay saafara ci crise ba nga xam ne moo am ci bët gànnaaru Mali, ndax guerre bi fi mu toll nii mu ngi wàll réew yi jege Mali. Moo tax ci jamono yi am nañu ay pexe, waaye dañu ko war a taxawal ci nu mu gën a gaawee.
Où il faut agir rapidement avant qu'on a déjà toutes les réponses aux questions qui se posent.
Néew doole bi réew Afrique sow jant yi nekkee doon na it gàllankoor bu rëy.
C'est
Lu jëm ci wàllu kaaraange dafa des bu baax ci Afrique. Amaguñu doole lool ngir mën koo jëfee, ndaxte booy seet la xew fële ca Mali yàgg na fa lool.
Hier, hein.
Fitna bi di wëy sa Mali dañu ko seetaanoon sa njalbeen ba di ko raay ba mu ëpp loxo.
Dañuy nekkandoo, du ñu wax dëgg gi dala nekk ci dëgg gi di raay mbir mi muy dem di law di law ba nekk góom boo xam ne kenn mënatu ko fajati. Kon boog bu loolu amee, nañuy jiital dëgg gi ak waxtaan wi ak faj mbir yi ci lu dul doole, waaye ci weccee xalaat.
Addu si ay saafara sa fitna ba sa Mali daana teel lool si kàdduk njiituk fondation Frédéric Naumann bi ci Ndakaaru. Xeexu Mali bi soqeekowul rek si moom seen bopp bi waa diwaanu Azawad bi bëgg, waaye bari na ay ponk yu bari yu réew Afrique yi sow jant yi nga xam ne fitna bi daleen njoos dañu ko réeroo woon.
Fu Football la ñu koy tombale, wàllu tàggat yaram ak fédération sénégalaise bi yor wàllu ko football. Xam na ni kon dafa bëgg daal indi yeesal ci mbirum corps arbitral bi, kon ñi nekk ci terrain bi di saytu match yooyu. Kon na muy tuddee comité exécutif fédération sénégalaise ni kon taxawal na benn direction nationale des arbitres ngir nag réglementé waat secteur bi. Maître Augustin Senghor kon wax ci ni anam yi nga xamante ni yenn saa noonu la ñuy tànnee arbitre yeeg leen dugal mbir mi, xëy na yenn saa du faral di leer. Moom kàddu yi mu ca dénk Cheikh Tidiane John ak Mardian.
Des États. Quand je suis arrivé comme président,
Ba ma nekkee président fédération sénégalaise de football, ba may door a agsi, gis naa léeg-léeg ñuy joxe ay 15 millions jàpp sax 30 millions ci ay honoraires, maanaam seen payoor. Loolu nag ma gis ñu koy jox ñenn ci ay arbitres yi te gis mu ñu bokk ci benn association. Loolu moom mooy firndeel nag ne ay engagement personnel moo ci am. Moo tax nag ñun li ñu bëgg mooy def lu bees ci jamono jii, gannaaw ba nga xam dañu bëgg ànd ak DNA, muy direction nationale des arbitres, ñu def lu bees, ndax nag loolu FIFA moo ko santaane. Te tamit li si gënoon doy waar moom mooy chèque yi nga xam dañ ko doon joxe, daanuñu woon jot benn retour, maanaam dañ koy jox nit ki rek, dootuñ xam fan la féete. Moo tax nag ñu bëgg a def lu bees comme ni ko Tunisie defee ak yenn réew yu bokk ci sous-région yi. Ñoom tamit daal dinañu samp seen DNA pour daal mën a leeral lépp, ndax man mii di wax ak yéen ba tey munu xawma ci yenn critère la ñuy tabbee yenn arbitre yi dem ci yenn compétition yi. Loolu yëpp mënuma ci wax dara, te daal dañoo bëgg mbir mi gën a leer, mu am transparence.
De restructuration du corps arbitral. Et
Ñu génn ci waxu arbitre yooyu dem ba kon ca Europe ba tey ci wàllu football ak demi-finale Europa League bi. Moussa Sow mel ni nag am na taxawaay bu am solo boo xamante ni am na ko ci ngir disputer rek première finale am Coupe d'Europe wàllu Chelsea. Mbir mi it Cheikh Tidiane Diaw moom moo koy leeral ponk yooyu ak yeneen.
Chelsea daanaka mi ngi ci final Europa League. Coup franc bu David Luiz bi ci simili bu mujj ci match bi tax anglais yi mën a xaar ak xel bu dal match retour ba ci seen stade bi di Stamford Bridge. Victor Moses, doomu Nigéria bi, moom moo njëkk a dugal ci ab corner, waaye doomu Suisse yi égalisé ci penalty ak Schär ci njeexitalu match bi, waaye loolu mujjul doy ci ñoom. Chelsea mën a yaakaar jouer ci diirub 2 at ñaareelu finalu Coupe d'Europe am. Beneen ndaje bi dox ci diggante Turc yu Fenerbahçe yi ak portugais yi di Benfica, benn bal lu mujjee pour Turc yi. Kii di Korkmaz Egemen moom moo dugal. Loolu tax ba doomu Sénégal bi di Moussa Sow mën a yaakaar jouer finale Coupe d'Europe bu njëkk ci carrière am. Benfica nag nekk ci fin de série, ndaxte ginnaaw 38 match bi mooy gulet muy am jël. Match retour bi nag ñi ngi koy xaarandi semaine prochaine.
Cheikh Tidiane, pàcc bu mujj bi ci journal bi ñu agsi ci kon yéenekaay yi la ñu xëyee tey ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Élection locale yi 2014 yi ak proposition de loi bi ñu ciy wax, nañu ko seeti ci Observateur ngir dara ba ñu ci umpo. Pape, indil ma xët mu njëkk journal bi. Yéenekaay bi nañu tey laa leen di wax ñi nga xam ne ñooy dooni maire commune d'arrondissement ak mairie de la ville, ana ci yenn anam lañ leen di tànnee. Yéenekaay bi nañu ba ca njëkk moo di tête de liste, ñoom dañuy jàll d'office, amul lenn luñ cay lam-laamee. Leneen loo xamante ne ji am na ci mu di ci wàllu proposition de loi bi, mi ngi ci Observateur, ak it proposition de loi boobee fan la mën a yem, limite projet politique bi. Observateur xëy nañ ci dellu siwaat. Populaire nañu ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñi nekk ci Sénégal, ñi nga xamante ne ji ñooy jigéen ñi nekk ci Benno Bokk Yaakaar, ña ngay imposer Macky Sall plan bu ñu teg ngir ñu respecté wàllu parité. Ci xët mu njëkk journal bi, kaddu yi kii di Adja Mbergane Kanouté, muy xam le ne la ñu bëgg mooy ca Conseil économique et social la fa nekk ciw nit toll ci 120, nañu ko yóbbu ba 150. Bu ko defee 30 yi nga xamante ne ji ñoom ñoo koy mottali doon ay jigéen. Loolee mooy seen bëgg-bëgg. Walf Fadjri xëy ñu xamal ne bu weesoo Benno Bokk Yaakaar googe, APR ñoom ñi ngi ci ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi lan moo ko waral? Journal bi nañu bokk na ci ay nit ñoo xamante ne ñoo ngi jóg di yëkkati seen kaddu ci maanaam daal di tàmbalee ŋàññi meeting bi ñu bëgg amal, muy meeting de massification. Loolee samedi la ñu ko bëgg a def. Observateur xëy dikk ñun ci beneen parti boo xamante ne ji ñi ngi ci nguur gi, nekkoon nañ ci nguur gi ba noppi nekk ci kujje gi, tey la ñu gën a dund, mu di Parti démocratique sénégalais. Journal bi xëy ñu xamal ana lan moo tax PDS di dund ba fi mu nekk ni. Direct Info nañu seeni pexe ca la bokk, ndax jamono ji mu di parti Rewmi ak Parti démocratique sénégalais, diggante Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck, ab lëkkaloo la ñuy def. Loolu tubaab naan partenariat gagnant gagnant. Ci noonee kon lañ ko fas yéenee doxalee. Ñu dox dem ci xët mu njëkku la yéene kay.
Ak ñi nga xamante ne ji ñi ngi leen di topp, kan la? Mooy ñi nekk ci xët mu njëkk mi. Ka ca njëkk moo di Mamadou Lamine Keita, ka ca topp di Waré Sarr, keneen kii di Bara Gaye. Yéenekaay bi nañu dañ leen di tuumaal ne dañoo yore ay oto yoo xamante ne ji présidence moo ko moom ba léegi. Présidence googee ñoom ñoo leen di topp ngir ñu delloo si oto yi. Ma dem ci xët mu njëkku la Sénégal, fekk fa président de la République ak lu mu def. Yéenekaay bi nañu ca conseil des ministres bañ doon amal ca diwaanu Tambacounda, lu aju ci wàllu financement au développement, journal bi nañu lu ëpp 200 milliards moom la ñu fas yéene jox diwaanu Tambacounda ngir dimbale ko, gën koo jàppale. Fa ñuy njëkk a def fulla ji nag moo di ci wàllu ay tali, di li nga xamante ne ji moom moo di route. Sud Quotidien nañu nguur gi bëgg-bëggam ak yéenam yamul foofee, ndax ñi nga xamante ne ji dañoo amee lijaasa baccalauréat ba noppi te kenn wutal leen fu ñu dugg, ñu naan leen bachelier non orienté, nguur gi yëkkati na 4 milliards teg ci taabal ji ngir ñu wutal leen fu ñu jànge, ñooñee nga xamante ne ñu amee lijaasa baccalauréat. Le Quotidien moom xëy dellu si waat ci jafe-jafe yoo xamante ne ji am na ci fii nga xamante ne ji moo di UNSAS, ke ko jiite di Mademba Sock. Yéene kaay bi nañu aw doxalinam ñenn ci ñooñam ñoo ngi koy ŋàññ, ndax nee na ñu jekkul, jaaduwul te it rafetul, du luñ doon xaar ci moom. Mademba Sock ci journal bi muy xam ne am na ci kàddu yoo xamante ne ji moom du ko tax a wax. Ma waxi ci grand place ak lan lu aju ci faatuk Malick Ba ca Sangalkam, ñi nga xamante ne ñoom lañ doon tudd démb lañu leen doon déglu. Yéen kaay bi di grand place nañu waaye gendarme yi ci boppam dañ doon tuumalante, ku nekk naan yaa def ak defuma, maa def ak defoo. Lu may def moo di dem ci fi nga xamante ne ji moo di sunu lambo. Yéen kaay bi xëy dikk ak ñun ci kii moo di kan, Modou Xarañ Lo. Journal bi nañu Modou Lo warta am défaite, maanaam défaite interdite le 5 juillet. La tax journal bi nañu lu ko may moom it ak ëllëgëm ci wàllu lamb ji dina takk suuf. Kii di Eumeu Sène ma mu war a dajal, journal bi nañu bu ñu fàtte na toog na lu toll ci 6 at daanuwul, déggul muñal baadu, kon ci bii la nar a déggee muñal. Diggante Malick Niang ak Sa Thiès, ku ciy dégg muñal, sunu lamb nañu tout est possible, maanaam lu ca nekk mën naa am, mën naa xew ci boobile combat. Ci stade yéen kaay laa jëm, fekki fa keneen koo xamante ne ji mbër la ca la mu nekk, mu di Moussa Sow. Yéen kaay bi nañu Moussa Sow rombul final historique gannaaw ba nga xamante ne ji clubam di Fenerbahçe dóor na kii di Benfica lu aju ci li nga xamante ne ji moo di Europa League. Ma des ba léegi ci wàllu football bi ak journal bi nga xamante ne ji moo di waa sport, moom dafa xëy dikk ci Barcelone ak Espa ak Real de Madrid bi nga xamante ne ji ci Allemagne lañ leen fa duma duma yu métti. Journal bi ba tey nekk ci di ñu xamale muy Barça de Real dañoo nekk ci crise bu mat sëkk. Yéenekaay bi di Tous les Sports moom xëy samp laaj, moo di lan? Barcelone, ñoom Lionel Messi, ñoom Iniesta, ñoom Xavi, ndax du dañuy waaj a jeexal? Baltine ak jàmm.
Ñu koy gërëm di ko sant moom Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, jaajëfal leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii kon la ñuy yem ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. Incha Allah rédaction bi dana dellu si 19h 20h. Ñu yendu jàmm.